Aussi mooy kàddu njaal. Kàddu njaal la ñuy jël teg ko ci Sénégal, loxoy sénégalais yépp ak mbokk ki nga xamante ni mooy sunu xarit, koo xamante ni dañu jàngandoo ci université bi waaye jàngandoo ci lycée yi, muy le doyen des juges Samba Sall bi wàcc barki démb liggéey à l'âge de 56 ans. Ñu jàngandoo, ñu mën a seede ci moom li nga xamante ni moom la ñu mën a seede gannaaw bañ ko gëjee gis ak léegi, muy koo xamante ni julli lañu. Man bi ma ko mujjee gis ci jumaa la ñu daje, ñu julli ak juma. Donc muy koo xamante ni ku bëggoon Sénégal la ci li ma mën a seede ci jullit, muy koo xamante ni aussi ku fonkoon liggéeyam la ci li ma mën a seede ci moom. Samba Sall di koo xamante ni nag bi ma koy xam dëgg-dëgg, ñu nekk université jàngandoo, def suñu première année, def suñu licence, def suñu master ensemble. Ma xamoon ci moom loo xamante ne aussi ku bëggoon maître Abdoulaye Wade la, parce que sax ñun ñii bi ñu nekkee étudiant daan critiquer maître Abdoulaye Wade, soo ko xoolee day lox ndax bëgg bi mu bëggoon maître Abdoulaye Wade. Loolu lépp li taxoon mooy bañ injustice. Donc ñoo ngi ñaan Samba Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko ay rëcc rëccam, tàbbil ko aljana, woyofal suufu sookoon ci kawam. Nee naa leen nag chronique tey bi nag dañ koy defal Serigne Massamba Mbacké. Serigne Massamba Mbacké, nee naa leen moom mooy rakk ci Xaadimu Rasul, waaye Serigne Touba taxaw na ko taxawaayu rakk, taxaw na ko taxawaayu kilifa, taxaw na ko taxawaayu li nga xamante ni rek moom mooy sëriñ. Dinañu ñëw nag ci détail yooyu nga xamante ni sëñ Massamba Mbacké bi nga xamante ni mu ngi juddoo à Patar en 1882, foofu nga xamante ni bokk na ci progression bi nga xamante ni Maam Mor Anta Sali, ginnaaw xam ngeen ni Maba Jaxu Ba bi mu wàccee liggéey en 1867 après la bataille de Somme, xam ngeen ni Maam Mor Anta Sali toog na 2 at wala 3 at yoo xamante ni Poroxaan fa la nekkoon. Waaye xam ngeen ni bi Lat Joor insisté pour mu doon xaaleem, doon juge am, dafa ànd ak Lat Joor ci progression boobu. Bi Lat Joor nekkee nga xamante ne quartier général am mooy fi nga xamante ne mooy kër Amadou Yella, Maam Mor Anta Sali dama dem installé wu Patar, nga xamante ni loolu moo doon juge am. Donc li nga xamante ni tubaab bi dañ ko wax nag le principe de la séparation des pouvoirs, loolu yàgg na ci li nga xamante ni mooy diine l'islam, yàgg na ci li nga xamante ni mooy mouridisme, parce que gis ngeen ne Maam Mor Anta Sali bii atteel Lat Joor ci wàllu yoon nanguwul sax dëkk ak Lat Joor ci même ville bi. Te tubaab yi dañuy wax le principe de la séparation des pouvoirs, di ñu ko jàngal, def ko ci suñu institution. Ñii juge yi bëgguñu woon sax dëkk ak buur bi pour bañ benn forme d'influence, pour garder seen autonomie. Donc loolu moo taxoon Maam Mor Anta Sali nekk Patar, foofu nga xamante ni fala ki nga xamante ni mooy sëñ Massamba Mbacké juddoo, fala aussi sëñ Balla Coro juddoo en 1877. Muy ñaar jëmm yoo xamante ni nag ki nga xamante ni mooy Maam Mor Anta Sali da leen a dénkoon sëñ Touba. Dinañ ci ñëw tuuti. Loolu moo tax sax dans les rapports di nga gis ni bu baax ki nga xamante ni mooy sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Balla Coro Mbacké, ñoom ñaar lépp li nga xamante ni sëñ Touba daan na ko yëkkati comme liggéey lu mel ne jumaa ji, ñoom toujours dañuy ànd ak Sëriñ Touba ci loolu. Yëkkati jox boobu nga xamante ni nag Massamba Mbacké amoon na ko, mooy li nga xamante ni ci la ñu bëgg ñëw ci waajuram mu jigéen d'abord, soxna Aïssatou Diop. Soxna Aïssatou Diop, Lat Joor Ngoone Latiir Diop moo ko doon denc, te bi ko Lat Joor di jox Maam Mor Anta Sali, boobu Lat Joor mi ngi dund. Donc buur bi jël soxnaam si nga xamante ni moom la yoroon jox ko kii nga xamante ni mooy Maam Mor Anta Sali. Loolu lu ko waral, loolu nag dafa am loo xamante ni baatin bu rëy moo ci nekk, ndaxte xam ngeen ni nee nañu Sëriñ Tuubaa ci taarix moom moo waxoon Lat Joor ak kii nga xamante ni mooy Maam Mor Anta Sali ni soxna Aïssatou Diop bi nga xamante ne sa soxna la, te boo ko toppee aussi moom ma nga jógee ay origine am Kokki, nga xamante ni Daaru Minam seen origine c'est Kokki ci seen wàllu waajuru jigéen, Daaru Xulloo soxna Aminata Lo c'est Kokki, ki nga xamante ne aussi mooy Daaru Muxti maam Thierno Birahim Mbacke seen yoon mooy fi nga xamante ne mooy Kokki. Donc nag Cheikh Amadou Bamba ci la waxe woon ñaari jëmm yooyu mooy Lat Joor ni kii nga xamante ne mooy soxna Aïssatou war naa jul wàll yu mag boo xamante ne Lat Joor warul doon li nga xamante ne moom mooy Lat Joor mooy doon waajuram, waaye ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali moo doon waajuram. Loolu moo tax soxna Aïssatou Diop boobu jóge ci loxoy Lat Joor dem ci ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali. Waaye aussi xam ngeen ni sëñ Massamba Mbacké bala muy juddu, ki nga xamante ni mooy Maam Mor Anta Sali wàcc na liggéey. Donc judd na 6 mois après bi nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali wàcc na liggéey. Waaye sëñ Touba aussi wane foofu nga xamante ne aussi ci juddu sëñ Massamba Mbacké mooy kiimaan, parce que sëñ Touba bi Maam Mor Anta Sali wàcce liggéey booba soxna Aïssatou Diop waajuram xam naa ne mi ngi toll ci 3 weer. Sëriñ Touba dana leen bàyyi leen cëru góor, ndax góor mooy ñëw. Donc sëñ Massamba Mbacké, Sëriñ Touba daf ko préparé d'abord ci waajuram mu jigéen, waaye préparé ko incha Allah ci waajuram processus bi, parce que sëñ Mbacké, sëñ Touba dafa amoon, ni ma leen koy waxee, un projet de société bu vaste. Serigne Touba defar ay dëkk, Serigne Touba war naa defar ay nit ñoo xamante ni ñooy dëkk dëkk yi, war naa bind, war naa yar nit ñi ci li nga xamante ne moom mooy jàng.
Ak li nga xamante ni moom mooy tarbiya. Donc pour loolu, il faut que mu am nit koo xamante ne modèle la, kooku nga xamante ni moom mooy doon son compagnon ci li nga xamante ne mooy projet de société bi Serigne Touba amoon pour installer li nga xamante ne mooy mouridisme. Loolu moo tax sëñ Massamba Mbacké mi nga xamante ne donc ñëw. Donc école boobu, projet boobu nga xamante ne Serigne Touba amoon na ko, dafa amoon benn mission de formation. Waaye nag mission de formation boo koy def, il faut que ki nga xamante ni moom ngay former, muy sëñ Massamba Mbacké, Serigne Touba war ko former ci jàng ak li nga xamante ne mooy tarbiya. Serigne Touba d'abord initié ko ginnaaw bi nga xamante ni judd na, Serigne Touba moo ko yar, initié ko ci li nga xamante ne mooy alxuraanul karim, doog ko jox ki nga xamante ne mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo. Nee nañu sax sëñ Daam Abdourahmane Lo, premier élève bi nga xamante ne moom la formé ci famille yi Serigne Touba mooy Serigne Massamba Mbacké. Donc sëñ ki nga xamante ne mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo formé ko, joxat ko ki nga xamante ne moom maay Thierno Birahim Mbacké, mu daal di koy defal li nga xamante ne mooy jàngal ko xam-xam yi nga xamante ne yépp c'est spécifique. Bu mu jógee ci ki nga xamante ne sëñ Maam Thierno Birahim Mbacké, mu jox ko sëñ Mbacké Bousso bi nga xamante ne moom ñëpp xamoon nañ ni concentration xam-xam yëpp moo nekkoon ci moom. Boo xoolee aussi sëñ Balla Thioro, Sëriñ Touba bi nga xamante ne initié na ko ba pare, daf ko jox ki nga xamante ni mooy Maam Mor Diarra, après bi nga xamante ne jox na ko ki nga xamante ne mooy Maam Thierno Birahim Mbacké. Donc processus yooyu nga xamante ne sëriñ bi doon na ko def, formé maam ki nga xamante ne mooy sëñ Massamba Mbacké pour mu pare ci li nga xamante ne mooy éducation ci xam-xam ba pare. Sëriñ Touba aussi bi muy dem Mauritanie, yóbbuwaale ko pour nga xamante ne mu spécifié wu li nga xamante ne mooy formation en langue arabe ak jonkonte ak savant yi nga xamante ne mooy Mauritaniens yi. Te xam ngeen ni dans le monde musulman, fii ba Arabie Saoudite, fii ba Inde, fii ba Asie, naaru Mauritanie yi ñoo ci gënoon a ba ñoo ci gënoon a fort ci la maîtrise de la langue arabe ak xam-xam. D'ailleurs loolu moo tax sax Paul Marty bi nga xamante ne moom c'est un grand colonialiste, doon un marine, doon administrateur colonial, bi mu ñëwee Sénégal, xam ngeen ni Paul Marty sax mook sëñ Massamba Mbacké ñoo bokk at bu ñu juddoo, 1882, mi ngi wàcc liggéey en 1938. Paul Marty da doon wax ne moom bu ko waxee war nañ ko gëm, parce que Paul Marty arabe la jàng, dafa jàng arabe, spécialisé wu en langue arabe, parce que il est né en Algérie, tubaab bu juddoo Algérie dem Tunisie liggéey. Moom dafa spécialisé woon la langue arabe ba maîtriser ko, di ko wax mieux que les arabes. Nee na wër na Afrique, waxul rek Sénégal, Afrique, waaye gisul kenn koo xamante ni moo gën a maîtriser la langue arabe que sëñ Massamba Mbacké. Te li ko yéem mooy sëñ Massamba Mbacké li muy maîtriser tout la langue arabe, moom boo toogee moom daanaka olof rek la lay wax. Donc muy le retour à ses cultures, mais di nit koo xamante ni dafa maîtriser la langue arabe. Sëñ Massamba Mbacké aussi, loolu nga xamante ne sëñ Touba def na ko ci moom, muy li nga xamante ne mooy éducation, boole aussi dafa ànd ak li nga xamante ne mooy tarbiya bi. Tarbiya bi, c'est li nga xamante ne Serigne Touba nee na la différence qu'il y a entre li nga xamante ni moom mooy jàngale ak tarbiya. Jàngale booy nit, comme ni ma leen ko waxee première phase bi, bu nit jógee Thiès kaay war a dem Dakar, da nga naan boo koy boo jàngal, da nga boo jox image bi, jàngal nit ki mooy ni ko daal yoon baa ngi nii, fii ngay jaar ba dem Dakar. Mu ni waaye bu fekkee ni tarbiya bi nag, sëriñ bi du wax ni la yoon baa ngi nii, dafay ànd ak yow ba yóbbu la biir Dakar. Loolu mooy tarbiya. Tarbiya boobu nag, sëriñ Massamba Mbacké daf ko def ci ay conditions yoo xamante ni yu metti la ak ki nga xamante ne mooy Sëriñ Touba, mooy ci processus formation bi. Donc Sëriñ Touba fi nga xamante ni moom mooy ci yéen, dégg ngeen Sëriñ Touba li mu leen waxoon, moom Cheikh Mohamed El Fadel, moom ak ki nga xamante ni moom mooy sëñ Mouhamadul Moustapha Al Karim ak sëñ Mor Roqay Bousso. Sëriñ Touba ni leen: "Aw ma doom, aw ma jarbaat, aw ma rakk." Sëñ Massamba la Mbacké fii li fi am dañuy liggéey. Sëriñ Touba ci yéen tarbiye na leen tarbiye yu metti yoo xamante ni di leen defarloo ay néeg yoo xamante ni dañ koy def, mag ñi dañ ciy bëgg jàpp. Sëñ Touba ni leen: "Déedéet, bàyyi leen ñu def ko, parce que man ku bëgg a jariñu ci man da ngay liggéey." Donc en Mauritanie aussi, tarbiye boobu la sëñ Massamba Mbacké dem, nekkoon nañ ci Mauritanie gu metti gi nga xamante ne du ñu am sax lu ñu lekk. Donc processus boobu moom la Serigne Touba def ba nga xamante ne sëñ Massamba Mbacké mat na du point de vue éducation ak du point de vue li nga xamante ni mooy tarbiya, ba nga xamante ne fees na dal modèle bi ni ko sëñ Touba bëggee pour mu dugg dans son projet de société bi nga xamante ne moom la amoon Sénégal. Serigne Touba nag génne modèle boobu nag, jël li nga xamante ni yépp moom mooy xasida yi nga xamante ni Serigne Touba moom lay bind. Serigne Touba du bu bindee xasida du ko tomb, du ko maas. Sëñ Massamba Mbacké lu ci bari moom la koy jox, te sëñ Massamba Mbacké Xam na li nga xamante ni moom la Serigne Touba, parce que xam ngeen ne en langue arabe benn mutiru tur boo ko defee noonu mën na am plusieurs significations, trois wala quatre. Waaye sëñ Massamba Mbacké xam na li sëñ Touba jublu ci li nga xamante ne moom mooy xasida bi. Donc bu nit ñi toogee tey di enjoy di li nga xamante ne moom mooy xasida yi, war nañ ko sant sëñ Massamba Mbacké, te fu mu ko placé noonu la. Donc xasida yi mel ne ay nit ñoo xamante ne ruu gi moom mooy li nga xamante ni moom mooy maas gi, te nit ki ruu gi sëñ Massamba Mbacké moo koy dugal ci biir pour nit ki mën koo jariñu. Aussi loolu nga xamante ni sëñ Massamba Mbacké def na ko, muy leneen li nga xamante ne aussi kuréel yi nga xamante ni ñoo doon xasida. Sëriñ Touba da doon wax ni sëñ Massamba Mbacké wutal ma ñoo xamante ni ñoom ñoo may defal li nga xamante ni moom mooy xasaay. Sëñ Massamba Mbacké 12. Sëñ Massamba Mbacké dégg bi mu dégg sëñ Touba moo tax muy choisir 11 dugal boppam ci biir. Waaye nag xam ngeen ni xasida yi, kuréel yi niñ ko doon jànge bokkul ak ñun ni ñuy jànge. Sëriñ Touba day teew. Sëriñ Touba xasida yi dañuy toog rek, kenn ku ci nekk ñu commencé par li nga xam ne mooy Matlabul Shifa yi, tawassul ilallahi taala bil Mustafa. Daawul demee noonu. Serigne Touba bu toogee danaan Muhammadu Rasulullah, am na xasida boo xamante ni moom la ñuy yëkkati. Bu Serigne Touba ne salaamun xawlan min rabbi rahim, am na xasida boo xamante ni moom la ñuy yëkkatee. Noonu mooy organisation li nga xamante ni mooy te li nga xamante ni mooy Serigne Touba ni mu daan defee li nga xamante ni moom mooy kuréel yi. Donc kuréel yi dafa amoon ay normes, am ay règles yoo xamante ni Serigne Touba day toog, noonu lañ ko doon defee. Donc sëñ Massamba Mbacké maîtriser loolu, yor ko, ànd ak sëriñ bi ak ay mbooloom di yëkkati. Donc nag loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy divulgation message bi. Aussi Serigne Touba joxaat ko beneen mission boo xamante ni mooy wër Sénégal pour lawal li nga xamante ni yoonu murid. Mu yoonu murid nag boo koy lawal dafay fekk nga xam ko. Donc sëñ Massamba ci voyage sax la wàcc liggéey fii nga xamante ni mooy à Kaolack en 1942. Waaye aussi dégg kàllaamu Serigne Touba. Serigne Touba neexul woon di dégg ay kàllaamam. Serigne Touba wolofam nit ñi daawuñu ko dégg, da daan sant mag. Mas naa wax benn mag ni ko bu la ko sa jot mayee na nga ñëw yebbeekul ma sama yan bi. Loolu sëñ Touba dala koy wax rek fatu. Loolu mag mi du xam lu Sëriñ Touba di wax. Donc bu ñu bëggee nag ku ko tekki, dañuy dem wooyu sëñ Massamba ni ko sëñ bi lu muy wax ci ne bu la ko sa jot mayee ñëwal yebbil ma sama yan mooy lan. Sëñ Massamba Mbàkke ni leen sëriñ bi daf laa bëgg a wax ne la boo la amee jot ñëwal nga watal ma sama bopp. Donc yooyu muy olof yoo xamante ni Sëriñ Touba da ko doon wax. Sëriñ Touba daan na wax mag ni ko rëddal ma aw rëdd te mu jóg. Yooyu yëpp ci njàngale mi nga xamante ni sëñ Massamba Mbàkke moo ko xam. Bu mag mi ñëwee rëdd rëdd wi, rëdd wi jub na, sëñ bi ni ko du noonu. Waaye bu nee sëñ Massamba defaral li nga xamante ne mooy rëddal ma aw rëdd mu de, sëñ Massamba danaan bisimillahi rahmaani rahim doog rëdd rëdd wi. Donc bisimillahi rahmaani rahim boobu sëñ Tuubaa di leen wax ci enseignement ni lépp lu ngeen di def rek na ngeen ko commencé bisimillahi rahmaani. Sëñ Massamba Mbàkke am noonu na possibilité dégg loolu nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa daan wax ak yu baree baree bare. Loolu moo tax sëñ Massamba Mbàkke doon koo xamante ni projet école Serigne Touba la, doon koo xamante ne mission xasida yi ak kuréel gi ak divulgation Serigne Touba, formation, éducation, sëñ Massamba Mbacké ci loolu la nekkoon. Donc ñoo ngi ziare famille sëñ Massamba Mbacké ci li nga xamante ni mooy màggalam gu rëy gi, ndax ndeysaan suñu xel dem fu sori, ndax ki nga xamante ne xalifam la woon muy sëñ Abdou Baaxe Mbacké recevoir na ma Novotel ci ndimbalu sama xarit ba sëñ sama xarit ba nga xamante ne moo nekk Daaru Salaam, sëñ Modou Mamoun Mbacke, di sama xarit, di sama doomu ndey, di sama sëriñ. Waaye aussi recevoir na ma fii nga xamante ne mooy Touba ci këram gi, ci néegu biiram, ndeysaan ñaanal ma sëñ Abdou Baaxe Mbacke. Yal na Yàlla yokk leeram, yokk leer waa kër sëñ Massamba Mbacke yëpp, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la Sëriñ Touba lépp lu mu doon wax, bu doon wax ci mbooloo mi danaan Massamba na ngeen, Massamba na ngeen wax leen ni sëñ Massamba Mbacke en fait c'est l'école du mouridisme. Suñu mbokk taalibe yi, suñu mbokk jullit yi, yéen ñi ñuy déglu, lii tey moo doon seen chronique. Di leen wax ne nag chronique yi dañu bëgg nag ñu ajandi ko ba màggalu koor gi, ba koor gi weesu incha allah. Bu koor gi weesu rek ñu reprendre ko incha allah. Di leen sant, di leen gërëm. Yàlla nañu Yàlla may weeru kooru jàmm ci barke Muhammad Rasulullah, barke diine islam, barke góoru diine yu baax yi, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Jërë ngeen jëf.